Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit ñi, julli doon na loo xamante ni farata la, doon ponk boo xamante ni mooy ponk ñaareel ci lislaam. Mu am ci tamit benn waxtu boo xam tamit farata la, muy jullug àjjuma ci képp koo xamante ni fa nga nekkee sart ya mat na ko, wala tamit sart ya mat na ci yow. Jullig àjjuma nag, suñ boroom moo ko tànnal boppam, gëneel ko ci bisub àjjuma bi ci mboolem bis yëpp. Kon di bisub àjjuma bi, suñ boroom moo ko tànnal, gëneel ko ci mboolem bis yëpp, bisu semaine bi yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni gën gi bis boo xamante ni jant bi fenk na ci mooy bisub àjjuma ak bisub àjjuma, ndax bis boobu si leen bind aadama, te bis boobu tamit si la duggee àjjana. Kon bis yëpp ci semaine bi, àjjuma moo ci gën. Suñ boroom moo ko tànnee noonu, si la ko bindee, si la ko dugalee àjjana, si la ko génnee tamit ci àjjana, wàcce ko fi suuf. Kon dina war ci ñun ñu sant Yàlla bi nga xamante ni suñ boroom gindi nañu ci bis bi, ñu xam bis bi, mu jox nu tamit mu doon sunu bis. Ginnaaw bi nga xamante ni sànq na ko wala réeral na ko ci ñi nga xamante ni jiitu woon nañu. Kon xeet yi nga xamante ni jiitu woon nañu doon nañ ko ngéejowoo pour am ngëneel loolu, waaye suñ boroom jullit ñi la ko, ci xeetu Muhammad la ko jagleel. Comme ni nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko leeralee, daani ñun ñooy xeet yi nga xamante ni ñu mooy ñu mujj. Kon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yonent du ñëw. Waaye tamit yowmal xiyaam tamit ñooy xeet wi nga xamante ni ñooy njëkk a dekki. Ñi nga xamante ni nag jox nañ leen téere njëkkanu, bis bi mooy bis bi nga xamante ni faratal la woon nañ ko ci ñoom pour ñu taxawee ko, muy àjjuma. Waaye nag ñu wutee ci, suñ borom daal ni gindi jox na ko ñun jullit ñi. Kon ñi nga xamante ni ñooy yahuud yi, samedi mooy seen bis boo xamante ni seen bisub jaam Yàlla. Ñi nga xamante ni ñooy nasaraan yi, bis bi nga xamante ni mooy dimanche mooy seen bis. Ñun nag bis bi nga xam ne mooy bis bi gën lanu suñu borom jox mooy àjjuma. Ci li nga xamante ni dana ci sant Yàlla ci bis bi tamit mooy joox gi ni xamante ni di leen ko joox jullit àjjuma ci ay sartam ak i tegginam. Kon doon bis boo xamante ni na war nañ cee sant Yàlla lool ci julli gi nga xamante ni leen ko julli, ànd sart yi nga xamante ni moom la aajowoo ak teggin yi nga xamante ni moom la bis bi aajowoo. Suñ borom day wax ci Alxuraan ni yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen suñ borom, su fekkee nodd nan, ñu ngi woote julli àjjuma, bàyyi leen li ngeen di def lépp dem julli ji. Kon su fekkee waxtu wi jot na ñu nodd, lu waaye doon def na ko bàyyi te dem julli ji. Wasarul bayxa, te ngeen bàyyi tamit li nga xamante ni lépp loo xam ne commerce la, jaay ak jënd ak lépp lu ko xeetowoo, kon jullit bi du ko war a bàyyi. Loo tax ñu gis bitig yi yëpp di tëj. Kon bu xasee ba nga xamante ni nodd noonu ba jëm ci ay àjjuma ji rek, lépp loo xamante ni fasante jaay ak jënd la, jullit bi da ko war a bàyyi ba seeni dem taxawu julli ji. Laaj ne loolu de boo leen ko defee mooy li nga xamante ni mooy li gën. Kon bu waxtu jotee nan bàyyi lépp rek jublu ci li nga xamante ni mooy waxtu Yàlla wi, taxawal ko, mooy li nga xamante ni bu ko jullit yi defee mooy li gën. Yéen mbokk jullit ñi nag dina war tamit ñu xër tamit ci jullit àjjuma, di ko fonk lool, di ci def suñu itte lool tamit. Bu jotee rek ñu bàyyi leen doon def lépp rek ngir taxu waxtu wi ba waxtu wi jàll, ñu doog a continuer nag suñuy mbiri àdduna. Te moytu na ko tamit di ko doye dal, di nga xam ne daal bu la neexee nga dem, bu la neexee doo dem, ci ni nga ko yëgee rek te amoo benn ngànt. Loolu tamit ñu moytu na ko bu baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taral na lool ak tëkku ci ñi nga xamante ni dañ koy doye dal ci ay addis yu bëree bëri yoo xamante ni indi na ko ci ñi nga xamante ni Taxut ñu fonk ajjuma, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ci benn addis yooyu addis yu bëri la, waaye mu indi bi benn addis daan ni nit ñi nga xamante ni day doyadal li nga xamante ni mooy ajjuma, il faut que ñu bàyyi loolu wala suñ borom kas sa seen xol, boo ko defee ñu bokk ci ñi nga xamante ni ci way sàggan ñi la ñuy bokk. Kon képp koo xamante ni waa amoo benn ngànt ba noppi toog sa kër te jumaa ji jege la lool, sarti ajjuma lépp mate la, boobaa kon xamal ni kon su fekkee yaa ngi tardé rek suñ borom dina kas li nga xamante ni mooy gëm Yàlla ci sa xol. Kon boo ko defee tamit nga bokk ci ñi nga xamante ni ci naafeq yi ngay bokk, bokk ci ñi nga xamante ni ci way sàggan ñi ngay bokk. Kon tamit ñu moytu ko bàyyi li nga xamante ni mooy ajjuma. Kon ajjuma bu jotee rek nañ koy dundal. Yonent bi waxaat tamit ci beneen addis tamit daani ittiwoo naa lool tamit ma digal benn waay mu jiite nit ñi, bu ko defee tamit ma dem ci ñi nga xamante ni dañoo wuute ajjuma ji ma lakk seeni kër. Ñi nga xamante ni dañoo wuute ba ñu ñëw ajjuma, bu ko defee ñooñu ma lakk seeni kër. Kon wane na ni kon ajjuma doon na loo xamante ni jullit bu nekk rek war naa doon sa itte bu jotee lépp loo xamante ni yaa ngi ca nga bàyyi ko. Bu ko defee sangu farata, sangu ba set, sol yére yi nga fonk, mu doon bañ a doon li yére yi nga liggéeyee rek tam xaw a taq, yenn xeeti liggéey nga xam ne sa yére day lakk taq wala day am xet, yooyu yëpp tamit ñu moytu ko. Bu ko defee indi yére yoo xamante ni yu set la, yoo xamante ni ka nga dendal doo ko déranger ci xet wala dara, wala ci taq-taq wala dara. Kon bu ko defee tamit ñu gën a fonk li nga xamante ni mooy ajjuma, te xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk na ko, Alxuraan tamit ñëw na wàcc ko muy yax. Kon ñu gën cee def suñu itte bu baax a baax.